Yàlla, Laay daldi nay daanu ca yoon wa, ginnaaw bu ko ñetti waxambaane dogale, agressé ko, jël li mu yoroon ca alal, dóor ko dóor yu metti ba gaañ ko, kanam gi am ay néewi néewi, bakkan ba di génne deret. Laay daanu daldi xëm. Noona nag ba mu xamee xamatul ca boppam dara, waaye nes tuut mu daldi ximmiliku, gis boppam ci benn néeg, néeg boo xam ne néegu cosaan la, maanaam néegu yi ne ci àll yi, ci dëkk àll yi. Ba mu yeewoo ca néeg ba, mu jaaxle lool, xippi ay bëtam daldi xool, gis mu naaj lool. Waaye mu gis ca tànk ba ñu ngi ko diw ay karité ak mbir yoo xam ne dafa mel ni dañ ko doon dàmp ba noppi, daldi takk tànk bi ay morso yoo xam ne ngir gaañu gaañu ya mu gaañu woon mën a dañ, ndax ca yoon wa daa daanu woon. Beneen ba itam gis na ne takkal nañ ko morso ca bopp ba, saañ nañ ay wutiin, ay coton ca bakkan ba, defal ko mbir yoo xam ne day wane ne dañ ko doon faj. Noonu nag ba mu ximmilikoo xool, gis ne asamaan si set na, mu xam ne kon ci néeg boobu ca la fanaan, ndax ba ñu koy agressé ay xaaju guddi la woon. Noonu itam balaay ximmilikoo daldi tiit nag, ndax fa mu nekk xamul fan la, muy ragal ne dañ koo delloo ci dëkkam wala yu mel noonu. Mu daldi jug toog. Noonu bi mu jugee toog, daldi xool, gis mu nekk ci benn néeg boo xam ne ca digg àll ba la nekk, maanaam ci buntu benn dëkk la nekk. Noonu Laay daldi gaawantu jug. Ba mu jugee sant na ci yaram bi ay metit, mu xam ne coono yi ko agresseur ya tegoon la. Noonu mu daldi soox ba génn néeg bi. Ba mu génnee taxaw, daldi gis góor ga nga xam ne moom la dogaale woon, moo ko dogaale woon ca yoon wa, doon ko ñaan mu may ko ay yére. Mu gis góor googa taxaw. Laay daldi jaaxle, daldi soox ak ay metitam ak coonom ba agsi ci góor ga, daldi koy nuyu. Góor gi daldi koy fay ne ko: "Yeewu nga?" Laay ne ko: "Waaw, yeewu naa." Laay daldi jaaxle, daldi ne ko: "Waaw góor gi, yow ana looy def fii? Ak man ana lan moo ma andi fii? Ak itam situation ya ma nekkoon, maanaam dañ maa agressé woon, ma ne ci ay jafe-jafe, kan moo ma jëlee ci jafe-jafe yooyu andi ma fii?" Noonu góor ga daal di ne cell, bañ koo tontu. Laay tàmbali nag di wax, waaye la muy wax góor ga tontuwu ko. Góor ga ne cell. Laay nag jaaxle, daal di ne ko: "Waa góor gi, doo ma xettali boog, wax ma lan moo xew ak fi ma nekk nii, ak xaalis bi ma yoroon anamu, agresseur yi ma doon agressé anañu?" Tàmbali nag di làmb poosam yi di xool. Góor ga daal di koy jox benn rasuwaal yi nga xam ne moom lañuy arrosé garab, maanaam rasuwaal yooyu nga xam ne moom lañuy arrosé ay tool, daal di koy jox ne ko am. Noonu ki nga xam ne mooy Laay daal di ne ko: "Waaw, lii pour lan la?" Mu ne ko: "Jëlal nga arrosé ñax mii ci sa kanam ba mu tooy, nga dellu sa néeg ba toog, maa ngi lay defaral loo lekk." Laay tàmbali ne ko: "Waa góor gi, yow lu tax may arrosé, ak fan nga ma xamee, ak man lan laa fekk yow ba lay arrosé ay ñax, ak man lan laay def fii? Doo ma wax lu leer ma mën a delluwaat sama fa ma jëmoon. Man damay wut liggéey, ak xaalis bu bari la ma sama yaay joxoon. Ana xaalis ba? Agresseurs yi ana ñu?" Góor ga daal dina cell, bañ koo faale, continuer aw yoonam, bàyyee ko rasuwaal boobu, daal dina ko: "Bu ma ñëwaatee naa fekk nga roose ñax mi ba noppi." Laay nag daal di jaaxle nag, affaire yi daal di upp bopp bi, mu daal di wax ci xelam ne: "Ah, comme fi ma nekk moom laa fi nekkal te xaw ma lan moo xew te mag la, bàyyil ma arrosé ko rek garab yi rek." Noonu mu tàmbali di arrosé ñax ma, continuer ci ay activité am, ànd ak jaaxle lool nag. Ba mu roosee garab ya ba noppi, Ñax ma ba noppi daal di ñëw teg rasoir bi, ne ko: "Góor gi, noppi naa." Góor gi ne ko: "Waaw góor, ñëwal nga toog nga noppaliku." Noonu Laay daal di toog, góor ga daal di koy jox kopp ñam, kopp boo xam ne dafa def ñam bu tàng ak benn gutt bu def ndox, ne ko: "Mën ngaa ndékki." Noonu Laay daal di jël ñam wi, xool ko, xam ne ñam wi kat ñam bu baax la, waaye nag tàmmul di ko lekk, ndax seen cosaan ñoom tàmmuñu di lekk façon ñam yi. Waaye nag daal na dégg turu ñam wi te xam na ne ñam bu baax la. Mu daal di cay lekk ba xolam sedd, jël guttu ndox bi daal di naan. Ba mu paree xool góor gi ne ko: "Jërëjëf." Góor gi ne ko: "Waaw kay, baat bu gàtt la de, waaye lu am solo la. Ku jëful de du ko dégg. Jërëjëf, baat bu gàtt la, waaye ku jëful du ko dégg. Kon nag yow as gor nga. Dama doon natt di xool ba xam gor nga wala gore woo. Donte ne xamoo ci say mbir dara, waaye ñam wi ma la jox nekkul force laa la ko war a jox, te it nekkul force ma la war a dundal. Waaye fi nga yeewoo ci lal bu nooy ba noppi, ma jox la ñam wii nga lekk ko, ci laa doon nattee ndax gor nga wala doo gor. Waaye gor nga, ndax gor rek moo xam jërëjëf." Daal dina ko: "Dinaa la téye sama kër gi, def ak yow ak tàggat. Tàggat googu nag, boo ko nangoo nga toog fii ci man, ma tàggat la ab diir, bàyyi la nga dem, la nga doon wuti danga ko am. Waaye nag soo ko nanguwul, ma bàyyi la ak àdduna, àdduna dana la yar." Noona Laay daal di jaaxle, daal di ne ko: "Waa góor gi, man balaa may nangu dara ak may bañ dara, dooma leeral fii ma nekk mooy fan, ak lan moo ma fi andi, ak agresseur ya fan lañ mujjee ak sama xaalis ba, ndax loolu day moo nekk ci sama xel mi ak sama xol bi." Noonu góor ga daal di koy tontu ne ko: "Xam nga daje nga ak man, ma sol ay sagar, ne la nag ma jox yére yi nga sol, ma jox la yére yi ma sol. Boobu lenn rek laa ci jublu woon, mooy boo soloon sagar yi dem, agresseur yooyu buñ la gisee nga sol sagar duñ la laal. Waaye yére yu baax yi nga sol moo tax ñu toppee la ca dëkk ba nga duggoon jëndee fa reer. Foofu lañ la toppee ba ca àll ba. Bañ la gisee ngay jënd reer sol yére yu baax lañ xam ne kon yow boroom alal nga, ndax dëkk bi ku fa sol yére bu baax rek boroom alal nga. Moo tax lu ëpp ci dëkk bi ay sagar la ñuy nangoo sol. Kon loolu ca la agresseur yi sukkandiku ba agressé la. Waaye nag bañ la agressé dañ la faa bàyyi nga loru, man maa la fa jëlee andi la fii." Noonu Laay ne ko: "Ah góor gi, yow ni nga màggetee nii, noo ma mën a àtte nii man waxambaane bii ba andi ma ci dëkk bi? Xanaa fañ ma agressé ak fii sorewul?" Góor gi ne ko: "Loolu bu ko lijjanti, ndax kenn mënta xam lépp, Yàlla rek moo jagoo xam lépp. Ni ki agresseur yi dañ laa agressé woon bara fa, man ma xettali la andi la fii, kon dangaa war a sant Yàlla te sant ma. Kon soo nangoo li ma la wax, nga toog fi ma tàggat la, bu ma la tàggatee bàyyi la nga dem, li ngay wuti danga ko am. Bu fekkee nangu woo nag, yoon waa ngi nii. Su boobaa nag ma bàyyi la ak àdduna, àdduna moo la yaral boppam." Noonu nag Laay daal di waxtaan ak xelam. Xel ma ne ko: "Góor gi de ak lu mën a xew yedd na la, yey na la, ndax ba mu lay ñaan yére ya nga di ko gàntal, yaa ngi ko tegoon nit ku doyadi. Waaye li mu la wax nii, kon xam nga ne góor gi nekkul ku doyadi, ndax bu doyadi woon du ma nattu nattu boobu nga xam ne moo tax tey alal ja ma amoon yépp ma ñàkk ko, ndax dafa maa bëggoon a dimbale. Góor gi daal daf maa niru borom xam-xam, ku am xam-xam wala koo xam ne daal am na lu ne ci moom. Góor gi daal yaa quelque chose, bàyyil ma des fi rek di ko liggéeyal. Waaye nag bëgg naa balaa ma koo liggéeyal ma laaj ko lan laa koy liggéeyal ba pare, ndax bëgg ma di engagé loo xam ne duma ko mën." Noonu laay daal di laaj góor gi ne ko: "Waaw góor gi, man de nangu naa li nga bëgg, waaye li ma jaaxal mooy damaa bëgg xam man ana lan laa fiy liggéey, maanaam ana ban liggéey nga may jox ngir ma liggéey ko." Noonu góor gi daal di koy tontu ne ko: "Liggéey bi ma lay jox dey, góor àttan na ko te gor mën na koo muñ. Maanaam góor àttan na ko te gor mën na koo muñ. Bu fekkee ñaar yi jub na la, jubu na la, te itam sa xol nangu na ko, nga daal di nangu ñu tàmbali liggéey bi." Noonu Laay ne ko: "Ah man day góor laa, Te it as gor laa. Ñaari goro ma jur, ma juddu ñetteel leen. Kon lépp loo xam ne as gor dina ko nangu, dina ko mën a muñ, yaakaar naa war naa koo mën a muñ. Noonu ki nga xam ne mooy góor gi daldi ne ko baax na. Góor gi daldi ne ko soo xëyee nanga ma arosel ñax mi nga xam ne moom laa la doon rooseloo. Boo ko arosé ba noppi da ngay ñëw ndékki. Waaye nag saa booy ndékki, saa boo ndékkee ba noppi, ndaa li nga xam ne dex gaa nga ne leen ndaa laa ngi nii, na ngay tànq ci dex gi di sotti ci ndaali ba mu fees. Bu feesee nga tëj ko. Waaye saa boo xamee ne sama séq gi, maanaam sama ginaar gu góor gu mag gi sab na, na nga jug dem xooli ndaa la. Boo ko xoolee, bu dee ndaa la dafa jeex, na nga ko rootaat ba mu fees. Bu nangu mukk ndaa li jeex. Te itam bul nangu mukk dégg séq gi sab ba noppi nga toog fi nga toog bañ a dem xooli ndaa la. Loolu rekk laa la sas. Soo xëyee na nga ma arosel ñax mi. Soo noppee itam nga dem roo ndaar li ba mu fees. Saa boo déggee ginaar gi sab rek, demal nga xooli ndaa la. Bu ko defee nga daldi root ndaale ba mu fees. Noonu ki nga xam ne mooy Laay daldi ne ko ah góor gi, loolu kese la? Mu ne ko loolu rekk la. Mu ne ko ah loolu kay yomb na, loolu rek laa lay liggéeyal ci kër gi. Mu ne ko waaw. Noonu góor gi ne ko bul togg, bul raxas, bul taxan, bul rëbb, bul def dara. Sa lekk ak sa naan dana la fekk fii waxtu wu nekk. Te itam di nga tëdd fu baax, di ngay lekk lu baax. Waaye contrat bi daal mooy foo déggee sama séq gi sab rek, demal nga xooli ndaa la. Te ndaa la itam saa bu jeexee na nga dem root ko, te boo koy root ci dex gi nga koy rootee. Noona Laay daal di nangu loolu. Waaye Laay itam amul jaaxle, ndax góor gi moom kenn rek moo ne ci kër gi. Gisul ku koy toggal, gisul ku koy defal dara. Te gis na ne waxtu lekk saa bu jotee góor gi dina andi lekk jox ko mu lekk. Loolu it xaw koo jaaxal. Waaye mu daldi ne ah jarul ma koy laaj, xëy na dafa am waañ ca ginnaaw, ndax miin na àll bi, xëy na dafa am waañam bu fa nekk boo xam ne fa lay toggee te man duma ko gis, ndax góor gi kat dafa ma niru nit ku bari pexe wala sax nit ku bari xam-xam. Noonu fi mu waxee loolu ci xelam ba toog rek, séq gi daldi sab. Noonu nag Laay daldi gaawantu jug dox ba àgg ca ndaa la. Ba mu àggee daldi ubbi, fekk ndaali jeex tàkk. Te li ko jaaxal mooy bi mu rootee ndaali ak léegi matagul sax waxtu. Ci 30 minute, 30 simili yu tegal ci lay toll. Mbir ma nag jaaxal ko lool.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu Laay daal di wax ne waaw, daal di ñëw ci góor gi ne ko waa góor gi, ah man de damaa jaaxle. Góor gi ne ko ah. Mu ne ko ganaar gi dafa sab léegi. Mu ne ko waaw, léegi nag? Mu ne ko ma dem ca ndaa la ubbi xool, fekk ndaa la jeex, te man bi ma ko rooteeg léegi matagul sax waxtu, te yaakaar naa ne yow jëfandikoo woo ndox, Lu war a mën a jeexal ndaali, man itam jëfandikoo ma ci ndaali lu ko war a mën a jeexal. Loolu de ma jaaxal. Góor ga ne ko: dañoo waxante man ak yow ay digaale. Digaale mooy contrat bi ñu waxante man ak yow. Mooy foo déggee ganaar gi sab, demal nga ubbi ndaali xool ko. Soo ko xoolee, bu jeexee, root ko ba mu fees, nga tëjaat ko. Loolu rek mooy contrat bi dox sama diggante ak yow. Ndax newoon naa la lii day góor àttan na ko te gor mën na ko muñ. Wax jooju nag daal di koy dugg. Mu daal di dégg bu baax la ko góor ga wax. Mu ne ko baax na, baax na. Daal di ñukki ñukki dem ca dex ga, tànq fa ndox, ñëw sotti ca ndaala. Bu demaatee tànqaat ñëw sotti, tànqaat ñëw sotti ba ndaala fees. Mu ñaq tooy xepp nag, daal di tëj ndaale, daal di waaxu ñëw toog. Ba mu ñëwee jàpp njàmburam, waxul dara. Ma ngi wax ca xelam ne: cëy àdduna daal, ndeke noflaay amul fenn. Xoolal man ba may jógee sunu dëkk, sama yaay di ma yeewi may ñëw, la mu dajale woon ca alal nga xam ne sama kër baay laa jaay, xaaj ko ca digg ba. Ba ma ko xaajee ca digg ba, jël benn xaaj ba jox leen, beneen xaaj ba ma wàcca ngir tukki. Waaye xoolal ci yoon bi rek bi ma dajee góor gi, su ma xamoon ne góor gi ba may laaj yére ba lii moo taxoon, konoon jox naa ko. Kon heure bii maa ngay wéyal sama yoon ne ca marché ya di jënd ay marchandise ak a jaay. Kon balaa yàgg rek dinaa am alal, mën a dellu sama dëkk ak teraanga. Xoolal yéene ji ma amoon ak xol bu rëy bi ma amoon. Tey maa ngi mujjee ci àll boo xam ne àll bu xonq cur la, xaw ma fi kenn. Fi mu ne nii risque rek laay demee ak ngor. Waaye góor gi xaw ma ndax sax dina ma mën a dimbaleem déet, ak nan la may dimbalee. Xanaa boog daf may jox marchandise wala daf may jox alal wala lan la may dimbalee? Loola daal di koy jaaxal. Waaye foofu mu nekkee di waxtaan ci xelam, di xalaat ak a waxtaan ak di settantal mbir yi, ganaar gi daal di sabaat. Fit wi daal di ne rëfet. Mu ne waaw. Noonu mu gestu daal di seen góor ga toog. Góor ga daal di koy xool bëtub ganaar gi sab na. Mu daal di tourner, continuer dem. Waaye ba mu demee ca ndaa la ubbi, fekk ndox ma jeex. Noonu nag Laay daal di jaaxle lool nag, daal di ne wow, ah, daal di xool góor gi. Góor gi moom xoolu ko, ma ngay continuer ay liggéeyam ak activité am. Laay nag amul jaaxle lool ca la mu gis, waaye mu jàpp ne gor la rek, te gor ca wax ja, nit kàddoom. Laay nag daal di ànd ak commencé nag tayal ci mbir mi nag, ànd ak jaaxle nag. Waaye ma nga dem ca dex ga di tànq di sotti ci ndaali, di tànq di sotti ci ndaali ba timis jot, ndaali daal di fees. Mu daal di tëj ndaali nag, gaawantu daw dugg ca biir néeg ba ngir fas yéene sangu, daal di tëdd dallu noppalu, ndax nag ma ngay bëgg a guddi. Noonu góor ga fekk ko ca néeg ba fa mu toog, mu daal di na ko: duy nga ndaala ba ganaar gi sabee? Mu ne ko: waaw, duy naa ko. Ah, waaye góor gi de, li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy ganaar gi li muy sab dafa bari, te saa bu sabee su ma demee fekk ndaala jeex te duma xam lu koy jeexal. Ah, man day jaaxle naa. Góor ga ne ko: gor ca wax ja, yow de yaa ngi tàmbalee caalit, te wax naa la lii de as gor moo koy mën a muñ. Yaa ngi tàmbalee goree di de, yaa ngi goree di de. Ba mu waxee loolu nag, Laay ne ko: ah, góor gi, man kat damaa jaaxle waaye goree di wu ma, ndax xaw moo ne kat mbiri nii lay demee. Góor ga ne ko: waa baax na, léegi bàyyil ma jéggal la rek nga dem. Boo demee loo dajal rek xam ne mooy sa wërsëg. Laay ne ko: déet, ëpp naa def, baal ma àq. Fi mu toll nii kay dafa guddi, te alal ji ma ñàkk moom, wax dëgg Yàlla bëgg naa ci jotaat, te wax nga ne ma dinga ma dimbale ba li ma bëgg ma am ko, te alal jooju rek moo ma mënoon dimbale li ma bëgg ma am ko. Comme ñàkk naa ko nag, duma perte pëf perte pëfet. Kon nag naa daal di toog nga dimbale ma. Mbir mi kay dafa di ne damaa jaaxle rek moo tax may caalit. Noonu ñu waxee ba góor ga ne ko: may naa la nag sens, soo caalitaatee beneen yoon, man ak yow sunu tàqalikoo fii lay tàmbalee, fii lañuy daal di tàqalikoowee. Laay ne ko baax na. Naka noonu Laay daal di toog ngir fas yéene dallu rek, ganaar ga daal di sabaat. Laay daal di jaaxle lool nag, xamul nan la war a def.
Mu daal di xool góor gi, góor gi daal di koy xool. Ndeysaan, mu jug na ngir dem rootiwaat ndaa la, ànd ak jaaxle lool. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 10 bi, ñu jox leen dig daje épisode 11 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sambalaar àll bee liy këram, soppi di ko, soppi di ko, Sambalaar.